MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, dem mbégte à chaque fois bu ñuy jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Antenne 14, comme ni ñu koy baaxoo di ko ànd ak yéen altine ba aljuma, 14h jàpp 15h. Mu nekk lu am solo loo xam ne rek dañ koy daal di ànd ak yéen. Mel ni tey li ñu koy daal di doore na ci bokk ak ki nga xam ni moom mooy Ibrahima Sall Asret. Moom nag ca plateau yi Sans Limite dafa daal di ñëwaat ci lu soxal mbirum Farba Ngom mi nga xam ni mu nga cay jafe-jafe, daañu summi li nga xam ne rek moom mooy mbalaanal kiiraayam ci Assemblée nationale. Moom la mu daal di xam ne bokk na ci daanaka kii di Farba moom du neex a gëm ak lépp li nga xam ni jot na fi daal di jaar ak it lépp li nga xam ni jot nañ ko daal di tuumaal, ndax Farba daañ ko mën a setal. Loole nag ay kàddu la yu mu yëkkati ci plateau yi Sans Limite, Ibrahima Sall.
Ñu bëri dinañ daanu ci ancien régime bi, parce que am na ñoo xam ne dañu commencé wor biir APR, commencé ko wan ginnaaw. Te Farba Ngom moom kenn mënu ko miimal, kenn mënu ko miimal dara guddi yi. Man ay fee laay wax, nee naa la ki ñuy wax Doudou Diaw. Doudou Diaw moo doon chauffeuru Farba Ngom. Doudou Diaw moo doon garde corps am. Doudou Diaw sàcc na xaalis liquide kër Farba Ngom, 890 millions de francs CFA la ko Doudou Diaw sàcc. Doudou Diaw, ba ko enquêteurs yi di enquête, xam nga lu mu leen wax?
Lan la wax?
Daf ne leen li ma naqari ba ma sàcc ko mooy 60 000 la ma Farba Ngom doon fay. Te Farba Ngom moo ko porté plainte. Doudou Diaw, tàppe leen ci internet bi, da ngeen ko gis. Ñun li ñuy wax làmbuñu ko. Xam nga ku ñu sàcc 890 millions de francs CFA ci sa biir kër, ñu sàcc la ko xaalis liquide, te yoon di tere lool.
Te ki jël nee na la mu mën a jël rek la jël, ba fa la ca des.
Waaw, la mu mën a jël la jël, bàyyi fa li fa des. Kon ñaata moom moo fa nekkoon? Farba Ngom, ñu seetaan ko mu def plusieurs sorties médiatiques ne man jël naa. L'aveu est la reine des preuves, wax naa la ko sëñ bi, l'aveu est la reine des preuves. Moom moo avoué ne man jël naa. Bi mu jëlee pare, mu jëm ci taxal ay doomu aadama. Conférence de presse bi mu def démb, seetaan naa ko comme tous les Sénégalais. Wax naa la ne la Farba Ngom moom, ñi muy waxal mooy ñi nekkoon ci ancien régime bi, parce que mënul waxal kenn koo xam ne ni actuellement yaa ngi nekk aux affaires ànd ak Ousmane Sonko. Parce que moom dem na ba éclairé na ne moom bi muy def njaayum suuf, moom journaliste bi laaj na ko ndax yow mës nga jaay suuf Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Moom il a dit clairement ci benn vidéo bu ma yor, nee na mësta séq ak ñoom Ousmane Sonko mbir yooyu. Te Farba Ngom waxaat na ci beneen wax, déglul de, moom moo ko wax, maa ngi vidéo bi. Wax na ci beneen wax mu ne Ousmane Sonko bu daan jaay suuf day yónni ay nit ñu dem jënd loolu ci suuf. Mu defaat beneen sortie ak Pape Ngagne Ndiaye la ko defal TFM. Pape Ngagne Ndiaye laaj ko ne ko ndax yow yaa ñoom Ousmane Sonko ci njaayum suuf moom ndax daan nga leen jaay? Moom Farba Ngom ne mu fàtte la mu waxoon ne moom mësul séq ak ñoom Ousmane Sonko loolu noonu. Kon léegi na Sénégalais yi àtte fan la dëgg nekk. Xam nga, gis nga sëñ bi, man réew mi rek laa gis ay sàcc yu am bës, ay sàcc yu ñuy acclamé, ay sàcc yu ñuy jàpp yóbbu leen kasu, nit ñi di leen jooyal, ñu nekk ay héros. Loolu Sénégal fii la am. Farba Ngom, liñ ne mënoo fi bañ nit à ce point ba di ko yéene dee wala di ko yéene prison, mais diggante démb ak tey fàtte xaju fi. Te ñun ñii ñëpp Yàlla may nañu gudd fan ak wér ba ñu fekke ko, Sénégalais yi fekke ko, ñu gis jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom la Farba Ngom nekke woon fii nii ci biir réew ci wàllum foncier bu méttee méttee méttee. Farba Ngom, influence bi mu amoon ci biir état bi, premier ministre du Sénégal sax amu ko woon. Farba Ngom, directeur généraux yi da leen sonaloon, xoj leen ci put. Salaamaaleykum, mu ñëw seen bureau, ñu compter ko ay millions, mu dem. Mu jëlee ay boy Fuuta, bu ñëwee jox ko directeur général port, jox ko waa domaine, jox ko nangam ak nangam. Boo demee CROUS bu jam naaju barka démb, gisoo benn titre buñ titre ne ndaw si dafa jël ay mbokkam, ay jegeñaaleem CROUS, gisoo ko. Loolu Farba Ngom ak Cheikh Oumar Anne ñoo nekk ci ginnaaw loolu. Te loolu mooy di daloon Jean Michel. Ñoom ñoo dem fay ay organe de presse pour ñu yàq deru ndaw si. Seeni mbokk ñi fa dem, dem leen CROUS bu jam naaju, ay pël fa ne di liggéey, seeni mbokk yu ñu jële Fuuta. Affaire waaso yooyu la Macky Sall indi woon ci république bi, indi ko ci institution yi. Ndaw si bi mu ñëwee fekk na fa ay scandale muy Fama Dieng. Scandale yooyu étalé na ko ci presse bi, mu nekk affaire yoo xam ne sax mënoo toog sax di ko wax, nopp dafay dar gémmiñ. Boo leen demee jam naaju gooju, Amadou Sall dañ ko fa daggaloon ba mu ko doon tabax. Gis nga lotissement yi ñu ngi nii yi nga xam ne ñoom dañ ko luubal. Farba Ngom, Macky Sall, Amadou Sall mi ngi nii. Boo jëlee lotissement BOA la fa Amadou Sall am, sëñ Saliou Gueye wax na ko, man wax naa ko, kenn xamul lu mu toll. Moo tax ma ne la Amadou Sall ñu ngi koy waaj a lancer mandat d'arrêt international, parce que dina ñëw, juge bi da koy soxla ci affaire Farba Ngom. Te àla kulli haal juge bi dafa am prérogative yooyu, am pouvoir yooyu noonu. Loolu benn la. Hangar des pèlerins, recasement.
Aéroport Dakar, Edge BOS sur la VDN de Dakar, Éogène 1 et 2, le site de batterie de Yoff, le site de Terme Sud Ouakam, le pôle urbain de Diakasso Bambilor sur le TF 11 651R, le pôle urbain de Déni sur le TF 14 337R, le site de Pointe Sarène pour la zone hors SAPCO et le lotissement de Ndiobène Gandiol sur le TF 136 à Saint-Louis. Xam nga kon Farba Ngom li tegu ci loosam instant bi dafa bëri, moom ak ay ko li ma la wax nii yëpp ay scandale foncier la yoo xam ne le premier ministre du Sénégal ci dossier yi mu njëkk a xool ci la bokk. Demandé nañ ko arrêté en toute urgence. Amadou Sall commencé woon na tabax di lotissé di jaay jam naa jam naajo gi. Man li may wax, ku ma àndal ci tànk boo ma ne Ibrahima Sall li ngay wax kaay wan ma ko, mu téye la ba ci loxo yóbbu la nga won. Man làmbaatuwuma, inventé wu ma, ay fait laay wax loo xam ne le premier ministre du Sénégal moo jël décision foofu. Kon xam nga scandale yi nga xam ne am na ci biir régime mu Macky Sall, loolu kenn mënu ko layal, kenn mënu ko utal prétexte. Man benn mbetteel rek laa ci am ci avocat yi, muy maître Dundoy. Maître Dundoy samay mentor la bokk, moom daf ma doon jàngal lu bëri ci wàllu droit. Bi ma demee ba jaaxle ci acte contre nature, bureau laa dem, ma ne ko lan mooy acte contre nature. C'était juste une parenthèse. Maître Dundoy, Macky Sall moom la dénkoon foncier bi au Sénégal.
Waaye CNRIF.
Moo ko yoroon. Kon xam nga maître Dundoy moom xam na li Farba Ngom def, te maître Dundoy mag la, wekk nañ ko ci réew mi, naw nañ ko, jox nañ ko cër. Warul feeñ foo xam ne dañ ko fay xeeb wala dañ ko fay doy dem. Man sama bàyyi la de, damay dégganteex moom téléphone te dama koy seet ci pool avocat yi. Man su ma doon place su maître Dundoy, barke Alxuraan, du ma dem naan maa ngi défendre la diable muy Farba Ngom, parce que Farba Ngom li mu def, c'est des faits yoo xam ne nii maanaam justice dafa am fu dëgër fu mu téye. Xam nga yéen a ngi wax affaire 1000 milliards yi, 1000 milliards corona bi, xam nga yéen a ngi koy wax. Xam nga nee naa la foofu enquête bi dafa flou, parce que les procès verbaux dañu koy modifier ci commissariat yi. Serigne Bassirou Gueye, procès verbal Ousmane Sonko modifié wu ko. Dama leen di laaj, Serigne Bassirou Gueye en tant que procureur de la République, capitaine Touré wax na ko. Biñ ko yóbbulee procès verbal bi, dafa jël procès verbal mu modifié ko pour gën a mën a dugal Ousmane Sonko. Corona bi noonu la demee.
Dugal ci Image pornographique.
1000 milliards corona yi, dañu procureur Amadou Diouf dafa jël affaire bi jox ko division des investigations criminelles. Biñ demee dañu modifier les procès verbaux pour décharger si ay doomu aadama. Te foofu tamit Mansour Faye, 100 milliards yi nga xam ne moom lañ joxe woon aide ci coronavirus bi, moom it loolu lañ koy toppee. Dossier mi ngi parquet financier, mandat de dépôt mu pare na.
Mansour Faye.
Ñëwal rek, man inventé wu ma. Jëlal.
Mansour Faye mi ne moom ragalul.
Mansour Faye ñi ngi koy toppee 100 milliards, 100 milliards, 100 milliards fonds aide Covid 19. 100 milliards, waxuma la 1000 milliards yi de, 100 milliards la ñu koy toppee scandale. Nga jël fii 108 milliards yu Siré Dia bu poste, fan la nekk? Nga jël 23 milliards COUD Cheikh Omar Anne, fan la nekk? Nga jël 400 millions IPRES, fan la nekk? Nga jël 9,7 milliards titre foncier BRT, fan la nekk? Nga jël 12 milliards Big Tigo, fan la nekk? Nga jël 7 milliards fonds Taïwan yu Macky Sall yi nga xam ne Ablaye Wade ne woon na Macky Sall daf ko sàcc. Xam nga Ablaye Wade moo toog bëccëgu ndare kam ne na leen Macky Sall wax 7 milliards fonds Taïwan yooyu fan la ko dugal, daf ko sàcc. Ablaye Wade moo ko wax, te Macky Sall ba tey indi lu si benn leeral sénégalais. Nga ñëw 40 milliards building administratif bi nga xam ne fa la premier ministre nekk, ñu ne dañ koy defaraat, ñu jël 40 milliards de francs CFA. Man ma dem ba biir building, dugg fa, génne ci ruxurxaat. Man dama xool, ñu ne 40 milliards def nañ ko fa pour réfectionner building. Ñu teg si xool 2 mois, ñu ne building ba lakk na, yaay lakk na, building ba yàqu na. Loolu scandale la. Ani 40 milliards yi? Nga ñëw 600 milliards Petrotim Alioune Sall. Sénégalais dañuy fàtte, dañu leen di fàttali 1200 milliards TER. TER bi ñaata la? TER bi Dakar Diamniadio, xam nga ñaata la? 56 kilomètres. Xam nga ñaata milliards lañ ko defaree?
Ñaata la?
Ñi ngi ko defaree 1200 milliards, détourné si 632 milliards de francs CFA, alors que ci document bi nga xam ne moom la état du Sénégal publié, état bi dafa ne 500 nangam milliards moo financé TER bi, mais état moom 101 milliards la si def de francs CFA. Léegi les 632 milliards na Macky Sall ak son régime wax fan la ñu ko dugg, alors que boo demee Tanger ak Casablanca, ñi ngi defar 370 kilomètres S heure à 1400 milliards de francs CFA. 360 laa la wax kilomètres S heure à 1400 milliards de francs CFA. Ici au Sénégal, Ñu ne la diggante Dakar ak Diamniadio ji, 1200 milliards de francs CFA, ñu détourné si 632 milliards de francs CFA.
Voilà, mu ngi noonu, Ibrahima Sall Asret. En tout cas, ay révélation yu doy waar la doon def ci lu soxal mbirum Farba Ngom, ci ni neexuta weddi, waaye te ay révélation yu doy waar ci yenn ay koppar yoo xam ni doon nañ ko jiiñ ci ay homme politique yoo xam ni ci gouvernement wi weesu ci.